Jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias, nu ko tënkee woon sànq ci xibaar yi, muy nag ay ponk bokk na ci Thione Ballago Seck. Thione Ballago Seck nag daal dinay fanaan kon guddeem bu njëkk ca prison. Moom njiital groupe Ramdan, démb nag la doon jano ak ñaareelu juge d'instruction bi. Kon la ñu koy toppee bokk na nag ci xaalis boo xamante ne dañu koy weexal, loole bokk na ci lu ñu koy toppee. Maître Ousmane Seye, kenn ci avocat yu koy layal, moom nag la mu xamle mooy jàpp gi ñu jàpp nag clientam dëppawul ak yoon, ba tax na nag dina def kéemtalaay kàttanam daal di nag soobu ci ab démarche boo xamante ne kon dana daal di setal seen client boobee. Ibrahima Kane lañ ci àndal.
Thione Ballago Seck fanaan na guddeem bu njëkk ci kaso bi. Gannaaw nag face à face am ak juge bi, leaderu groupe Ramdan moom dañ ko placé sous mandat de dépôt. Loolee nag naqari bu baax fansam yi, rawatina ay jegeñaaleem ñëwoon ca palais de justice ngir dooleel ko.
Juge deuxième cabinet bi Samba Fall déglu na Thione Seck, wax na ko li ko yoon di toppee.
Lan la koy toppee?
Mooy yore ay billets yoo xam ne baaxul, association de malfaiteurs, blanchiment d'argent ak tentative d'escroquerie. Buñ ko laajee, Thione Seck expliqué ne loolu ñu koy toppee amul, du dëgg. Moom sax ma yokk ci ne Thione Seck dafa wëlbatiku daal di constituer partie civile devant le juge pour porter plainte contre X, parce que moom dafa estimer ne moom tamit victime la, dañ ko escroquer.
Maître Sey ne coupon vert bi nga xam ne gendarmerie moom la fekk ci kër Thione Seck, ñu ngi ko xayma ci 1 million d'euros, mu wutee nag ak 40 milliards yi nga xam ne yenn ci presse bi wax nañ ko. Avocat bi nag jàpp ne client bi dina génn prison ci nu mu gën a gaawee.
Liñ doon wax ne ay 41 milliards, ay milliards lañ fekk ci faux billet kër Thione Seck, du dëgg. Gendarmerie ci boppam, document bi ñu liir tey mooy dafa ne këyit la fekk ci saak yi, te këyit yooyu moom la ñu estimé à 1 million de dollars, 1 million d'euros. Donc yooyu lu ñu jaaxal la. Donc balaa sax ñuy laaj ay liberté provisoire, ñun dinañ def ay procédures, dinañ réunir suba seet naka la ñuy jàkkaarloo ak dossier bi nga xam ne pour ñun dossier boo xam ne dafa setal Thione Seck ba mu set wecc la.
Moom Thione Ballago Seck dinañ ko déglu ci fond wu dossier bi ci bés yi di ñëw. Ngir fàttali, ñu ngi ko jàppoon, placé ko en garde à vue guddi 27 jàpp 28 ci weeru mai bi ñu génn.
Ibrahima Kane, lu ñeel kon wàllu yoon ba tey, ki fi nekkoon njiitu réew bu Tchad di Hissène Habré, moom nag dana daal di janook tey ji ak juge des chambres africaines extraordinaires ngir nag ñu identifier ko, maanaam xool ngir xam bu baax a baax ndax ni ñu ne noonu la tudd ak yépp moo nekk ci ay këyitam. Loole nag daañu ko def ci teewaayu ay awkaam. Lu jëm ci xeex alal ju lewul, bu ñu jàpp ne nguurug Sénégal dana ci dellu gannaaw benn yoon, di ay kàddu yu tukkee ci njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag nee na tey la gën a dogu ngir xeex lu ni mel. Njiitu réew mi nag wax na sax lu jëm ci audit bi ñeel bànqaasu nguur yi. Nee na nag audit boobee daañu ko topp ba mu jeex tàkk. Ñu teewlu ay kàddoom ak Maymuna Njaay.
Réaffirmer solennellement ici ma volonté plus que ferme de poursuivre ce combat sans relâchement.
Sama yéene mooy wéyal di xeex lii di guerre muy fii ci Sénégal, wante du wax ji bari ji ak coow li mooy tax ñu arrêté bi xeex, ndax corruption baaxul te ngir xeex ko faaw ñu ànd ci ak loxo yu dëgër. Dafa laaj nga am fit, wante tamit bañ a déglu coow li, ndax condition yi fu nekk la nekk, liy ger tamit mën naa jaar fu nekk, wante du tax ñun ñu daldi ci dellu ginnaaw. Politique de rigueur bi sama gouvernement bi nekkee dañ ciy wéy, muy rekk wàllu njub ak yorin wu sell fii ci Sénégal. Te lu yàggul dara dinaa waxaat IGE ñu daal di reprendre seen liggéey boobu, maanaam di auditer saa su nekk doxalinu réew mi ak koppar yi nees ko yore.
Régulièrement et systématiquement que toutes nos structures puissent être auditées et de façon permanente.
Njiitu réew mi Macky Sall doon àddu ci xeex lépp loo xamante ni jëm na ci alal ju lewul. Mbootaay xeet yi du ëttu àttekaay, Sénégal moo moom boppam. Loole nag ñu mu nekk ay kàddu yoo xamante ni mi ngi tukkee ci maître Sidiki Kaba. La mu xamle nag mooy dogal bi nga xamante ni cour de cassation jël na ko ci Karim Wade, da koy wéyal ba mu jeex tàkk. Loole nag mooy ay kàddu yu mu yëkkati ci conseil ministériel bi nga xamante ni kon amoon nañu ko. Waaye nag la mu xamle itam moo di ne lu jëm kon ci xeex wàllu corruption, muy nag guerre ci diwaanu Afrique. Mu nekk nag kon kàddu yoo xamante ni ñu ngi jéggalu, daf ko yëkkati ci ab ndaje moo xamante ne kon amaloon nañu ko ñeel nag xeex wàllu guerre ci diwaanu Afrique. Ñu daal ci ànd ak Maymouna Ndiaye, Modou Diop.
L'ONU ne juge pas.
Le Sénégal est un État souverain.
Du ONU mooy atte li xew Sénégal. Sénégal réew la mu moom boppam. Te fii institution judiciaire yi ñi ngi fonctionné bu baax te ñoom ñooy jël ay dogal, muy tribunaux yi, di cour d'appel yi, cour suprême, conseil constitutionnel. Bu fekkente ni mbir moomu la, CREI yi jël na décision am 23 ci weeru mars bi ñu génn. Décision boobu tax na ñi nga xamante ni ñooy avocat yi Karim Wade daal di dem cassation. Kon dañuy xaar rek juge bi nekk ca cour suprême mu daal di joxe dogalam, te la mu fay dogal moom mooy am. Te Sénégal buy rendre justice daf koy rendre ci turu état du Sénégal. Kon ma bamtu ni Sénégal àtte na mbir mi te réew la mu moom boppam.
Souverain qui a la souveraineté judiciaire, c'est un principe régalien qui appartient à tous les États.
Lu jëm ci wàllu politique, Parti démocratique bu Sénégal, ñenn ñi nag dañu jàpp ni Modou Diagne Fada ak ñoñam nañu doxalee daal dëppoowul ak yoon, te boo sàgganul sax risque mën na cee am, ndax dañu jàpp ni Modou Diagne Fada ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ñoñam dañoo taxaw ngir nag daal di indi coppite ci Parti démocratique bu Sénégal. Waaye loolee nag ñu gis ni war nañu ko amal sax ci ab mémorandum. Adiatala Modou Diop.
Wute kàngam PDS yu tekki seeni ndombay tànk wala banque seeni loxo ci biir parti bi, Modou Diagne Fada ak ay ñooñam ñoom dañu jël dogal rek di laaj ñu càmbaraat parti bi, jox ku nekk lu mu yellool. Am ñu ne lu leen yoon may la.
PDS ni muy demee nii tey jii, te PDS tànn na Karim comme candidat. Abdoulaye Wade nee na day nekkaat secrétaire général ba ci kanam. Donc Fada defe naa ci li muy calculer mooy am baat ci biir PDS. Comme nekkul candidat présidentiel 2017, comme nekkul secrétaire général, dafa bëgg ñu changer règle du jeu. Par exemple fédération yi, comité directeur bi, secrétariat national bi, dafa bëgg am place am.
Doudou Wade xamal ni doxalinu bi moo jaaduwul.
Kenn du nekk ci association mbootaay nga ne nañ ko defaraat mu gën a baax, nga jóg ci pour def ko muy bette, mënul nekk loolu. Anam bi moom mën naa ko mën na ma anam bi bett na ma, parce que bu fekkee ne parti bi la ñuy waxal te parti bi lañ bëgg a defar, la ñuy defaree parti bi ak nañ koy defaree, ñu ko war a discuter mooy ci biir parti bi, mais du opinion publique bi.
Ci kàddu analyste bi, mémorandum bi ñoom Modou Diagne Fada joxe mën na leen jural gàllankoor.
Abdoulaye Wade bu bañoon, bu bañee fii ak at wala fii ak 2 at ne man defuma benn renouvellement, Fada dina du amati place bu mu bugg a am. Et loolu boo moytul bu baax a baax, c'est mën na nekk minoritaire. Et risque bi mooy que PDS boo nekkee minorité da ngay génn. Su nangul waxtaan ak Ablaye Wade mënul dem fenn, parce que PDS bañ mu ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, PDS Wade la.
Jafe-jafe yi ci biir PDS ñu nemmeeku ci xiiroo, gedd ak tekki ndomboy tànk, muy lu parti yépp di dund bu seeni nguur daane, kenn dootul sàmmonte ak discipline parti bi te lu neex waay def.
Adia Talla, ñu di la jaajëfal. Ñu àddu nag ci Sepp Blatter, waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi. Sepp Blatter nag moom daal dinañ koy visé, ab enquête la bu jugee ca FBI, mu nekk nag yoon ca diwaanu Amérique lañu koy toppee, mooy nag wàllu guerre gi nga xamante ni nag jamono yi moo laal ay responsable yu bari foofee ca FIFA. Démb la ñu ko fésal ci talaata ji. Ay yéenekaay yu réew mu Amérique nag ñoom ñoo ko daal di xamle gannaaw ay waxtu yoo xamante ne nii nag daal dinay fésal ne dana tekki ndombal tànkam moom Sepp Blatter. Bu ñu sukkandikoo kon ci yéenekaay yooyee ba tey, moom Blatter da doon jéem a rek di sori loolee nga xamante ne nag moom la ñu yëkkati ay tuuma teg ci kaw ay responsable, waaye dafa mel ni nag du ca mucc ndax daal nañ koy visé. Ba tax na nag FBI mi ngi sàkku nag kon ci ñenn ci responsable yooyu nga xamante ne nii tuumaal nañu leen ci wàllu ger googee, ñu daal di nag lëkkaloo def ab coopération ngir nag mën a lëñbetu mbiru bu baax a baax kii di Sepp Blatter. Sepp Blatter nag ñu fàttali ni dañu ko tabboon mu nekk juróomeelu mandaam gannaaw 17 at yoo xamante ni nekk na ko ci bopp FIFA. Ci la ñuy des di wax ni ñu ko waxee, moom démb la daal di tekki ndombal tànkam gannaaw boo xamante ne nag tabb nañu ko juróomeelu mandaam, 17 at nekk na ko ci bopp FIFA. Ñu koy toppee nag ñenn ci responsable yi wàllu ger foofee ca diwaan ca kon FIFA, di kuréel gu nga xamante ne ni moom moo ëmb wàllu ko football ci àdduna wërngal këpp. Daniel Diouf ci leeral.
Candidature kii di Sepp Blatter mu ngi tàmbalee coow lu rëy.
Bàyyeekoo ci mbooleem kuréel yu yëngu ci football mondial bi. Waaye coow li gën a fës ak UEFA, lépp ngir fexe ba Blatter bañ a nekk candidat bay falu juróomeelu yoon ci boppu FIFA. Pression yooyee teewuñ mu samp ndëndëm, donte sax ñoo ngi lam-lame ger ci biir kuréel gi di FIFA. Sepp Blatter àgg ci élection, mu doon ab jàkkaarloo ak doomu Jordanie bi di Prince Ali Hussein. Ali Hussein sax mujj fomm ci ñaareelu tuuru élection bi, Blatter daal di falu. Ñëpp di ko laaj mu démissionné. Sepp Blatter tontu ne ana lu waral muy def li ni mel, ndéem su ko defee day jox dëgg ñi koy tuumaal ci ger gi nu nemmeeku ci kuréel gi di FIFA. Talaata gi nag mu bett ñëpp gannaaw ba mu xamle ne day tekki ndombal tànkam, waaye ndax Blatter amoon na geneen i pexe? Ñenn ñi ne ger gi noonu lam-lame ci biir FIFA mujj naa am ndam ci kawam 4 fan gannaaw ba ñu ko falee ci àjjuma gi weesu. Ca conférence de presse ba mu fësalee démission am, Sepp Blatter xamle ne ci ni mu gën a gaawee danañ amal ab congrès ngir falaat njiitu FIFA bu bees.
Tàggat yaram lañu koy tëjee fii ci Sénégal. Baba Tandian moom nag taxaw na ngir nag doon candidat ngir mën a jiite Fédération sénégalaise de basketball. Moom nag daal dina koy xamle ni ki démb ci janoom ak taskatu xabaar yi. Nee na nag lu jëm ci wàllu candidature am boobee, jàpp na ne nag lu jaar yoon la, te itam am na ay club yoo xamante ni dañu koo ngemb. Daal nay teg nag ay wax yu leer ci nu mu fas yéene gunge Fédération sénégalaise de football, Fédération sénégalaise de basketball. Nee na nag dina ko daal di kon dooleel bu baax a baax, waaye tamit dina def kéemtalaay kàttanam ba ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy jiite fédération boobee ñu mën a jël seeni koppar di ko ci dugal ni mu ko daan defee. Pape Cheikh Diack.
Suma candidature dafa leer nañ, suma candidature dafa leer ni bëccëg, te dama leen di wax suma xarit, mes amis, je vous dis ici solennellement et maintenant, à partir d'aujourd'hui, candidat la ci poste président Fédération sénégalaise de basketball. Je vous remercie.
Léegi leer na, Baba Tandian samp na nëndëm ngir laaj poste président Fédération sénégalaise de basketball. Mu ngi ko xamale ci benn conférence de presse bu mu doon amal.
Am na quand même lu bari lu ma jàng, am na lu bari lu ma xam, te am na ay détails yu bari yoo xam ne li tubaab di wax xëy na peut-être ça nous a empoisonné l'existence. Détails yooyu nag maintenant nag moom laa fa dul taxawati.
Candidature am nag, mu ne kenn mënu ko gàkkal ndax ci lu leer la ko teg.
Suma candidature amul benn problème, parce que dañ fi tegoon fii ne il faut nga nekk président club, il faut nga ne c'est ku déglu président Serigne Mboup ci télévision, ci benn télévision fii ba il a été très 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 clair. Pour nga nekk président, candidat président fédération, eh bien c'est simple, il suffit tout simplement que président Diagne bi nga xam ne mooy président Louga Basket Club mu ne mu mandaté ma.
Ki di woowee boppam basketteur bi jóg ngir suqali basketball sénégalais xamle na programme am.
Dañ ci indi ay coppite yu bees. Moom mooy coppite yi, moom mooy lan? Mooy comme président de club yi ñoom ñooy voté, léegi dañuy décider suñu bureau bi ñuy def ñun, mooy comité de bi ñuy def, c'est-à-dire que région yëpp yu Sénégal ñoom ñëpp danañu am un ou deux représentants à l'intérieur. Désormais xale bu ñu fi jëlee ci sélection bariwuñu de, ay 15 lañu wala 16. Man maay taal suma oto ànd ak waa fédération, dinañu dugg ci mairie bu nga xamee ne xale yi foofu la ñu juddoo, seen kayit foofu la jëndee, ñu dem xool registre yi, seet ban jour la ñu juddu ak ban heure la ñu juddu. Fu ma gisee ne vert la, dama koy dindi, supprimer ko. Il faut ramener lu ñuy wax le mini basket en place, parce que mënoo jouer basket correctement te mini basket bi waxuloo ci. La coopération internationale bi nga xamee ne mën nañ ko xëccoo léegi maintenant pour am ko, ak le jumelage des clubs de pays du nord avec les pays du sud. Donc yooyu commencé woon naa ko sax, commencé woon na sax apporter ay fruits, mais yooyu la ñu war a réactiver.
Ay club yu bari firndeel nañ jàppale gi ñu ko nar a jàppale.
Bi mu nekkee ci basket bi, gis ngeen ni indi na fi coopération espagnole.
Ci ñetti candidats yi yëpp, moom rek moo njëkk a ñëw vers l'intérieur du Sénégal. Bi mu ñëwee aussi, dafa ñëw wax ñu basket.
Daa moom satisfaire nañu parce que continuité lay doon.
Bu Tandian 2015 ute nag Tandian 2000.
Pape Cheikh Diack, ñu di la jaajëfal. Yéen it naka noonu, rédaction bi dina dellusiwaat 13h si yeneen jotaayu xabaar. Laata loolu ñu jébbal lenge yi Pape Cheikh Diallo ci seen émission Yeewu Leen. Jërë ngeen jëf.